Mu jàpp ne Ousmane Sonko mooy problème bi ci wàllu saaga yi ñuy wax, ba pare bëgg a nekkaat solution bi. Mu ne Ousmane Sonko mooy baayu saagakat yi, le parrain des insulteurs. Mu ne Ousmane Sonko moo fi taxaw xas Adji Sarr ne dàngin bu AVC. Donc nettali ci gémmiñu borom la dàqe. Nañ dem teewlu ko bu baax, dellusiwaat ci plateau bi.
Problème bi, yow nga nekk solution bi en même temps. Sénégal présentement, depuis sax mi ngi bëgg a yàgg léegi, wuute xalaat la ñu nangootul. Mooy nga wax sa xalaat, Badara Gadiaga Malal wax xalaatam, mu woroo te ñu nangul ku nekk xalaatam, muy débat d'idées. Li fi am bees mooy li ma xalaat, soo ko xalaatul damay dem ci réseau yi ma saaga la ay ndey. Loolu moo fi am. Mais loolu dafa am ñu ko fi suuxat, ñi nekk ci régime bii bees. Le premier ministre Ousmane Sonko, man Badara Gadiaga dama jàpp ni c'est lui le parrain des insulteurs, maanaam bàyyu ñiy saaga ci Sénégal, Ousmane Sonko la. Te loolu dama ci mën a étayer ay propos, mais damay tàmbalee ci balaa saaga yi, day tàmbalee ci xaste yi ak waxin bu ñaaw bi, parce que politique débat wu xam-xam la, du débat xaste. Ousmane Sonko mii di premier ministre la njëkk a seetaan mu tiim Idrissa Seck ci physique, nit ak physique am ni ko Yàlla binde, mu ni ko zombie ngay nuróol, zombie. Moom la ñu seetaan mu tiim Madiambal Diagne, ngeen baal ma ci kàddu bi, mais ni ko fen nga ba ndand ñuul kukk këriñ, la peau noire nga dandale ko ak ku fen da ngay ñuul kukk. Moo fi xool Farba Ngom ni ko ab géwël nga boo xam ni riiti lañ la xamee. Xool jigéen ni ko dangin bu AVC ngay nuróol. Mais nit boo jiitee ay nit di joxar bi wax yi, ñoom buñ saagaa du grave. Assane Diouf mi ñu tëj, bu saagawaan ba pare, kër kan lay dem? Suñu kër yi lay dem wala kër Ousmane Sonko? Kan la Assane Diouf doon fréquenté? Man wala Ousmane Sonko? Sonko la doon fréquenté. Kon le parrain des insulteurs, baayu saagakat yi Sénégal, Ousmane Sonko la. Tu ne peux pas nag être le problème et la solution. Nit nag, Yàlla dafa yéeme de. Da ngay am nooy doxale ba falu, yow nekk kilifa, wax yooyu di retourner ci sa kaw, yooyu wax di retourner sa kaw, mu commencé la metti, nga ni dañ leen di tëj. Bi ko nit ñi laajee, xale yi ànd ak yow di joxar bi saaga, loo leen di wax? Mu ni boy yi, ils n'ont que ça, loolu rek la ñu am pour défendre, c'est des anticorps. Ah, tey ñu bëgg a tëj. Saaga baaxul. Man saagawuma démb, saagawuma tey, du ma saagaloo kenn. Mais ñun ñi ñëpp dañuy saaga autant que nous sommes. Waa léegi saaga way juru Ousmane Sonko dafa aay, saaga way juru keneen aayu. Waaye yéen ñiy toog ci plateau bi, ndax dama koo sos, way juru Bassirou Diomaye Faye dafa gën way juru Ousmane Sonko? Xam nga gënu ko. Waa saaga wuñu way juru Bassirou Diomaye Faye te kooku mi ngi dox ay soxlaam. Waa li may wax, lu tax mu mel ne man rek ko xam te ñëpp xam ko? Way juru Bassirou Diomaye Faye am na ku ko saaga siiw lool, mi ngi ci réew mi di doxi soxlaam. Saag am ku saaga way juru Ousmane Sonko, ñu jàpp ko. Waa loolooy justice mu njaay, loolu mooy équilibre. Gis nga ñii jàng Alxuraan xam nañ ni Yàlla al mizaan la wax, la balance mooy tollale, mooy yamale, mooy justice bi. Buñ bëggee mu doon justice déjà, dafay tollale, day yamale. Yamale mooy képp ku saaga ñu yamale la, mais amul wayjur bu gën beneen wayjur. Lu tax bu am ay Sénégalais supra et des Sénégalais yu nekk sous? Nit ñi nag, tànk ñeme wu ñoo wax dëgg gi, justice du fi am.
Voilà, Badara Gadiaga nee na Ousmane Sonko mooy baayu saagakat yi. Dégg nga ni mu ko layale, ni mu ko laltaayale. Jàpp na ni daal Ousmane Sonko moo suuxat mbirum saaga, ndax bi ay booyam di saaga ak di attaquer nit ñi, dañ ko laaj, mu ne loolu la ñu am ci ni mu ko waxee, ne loolu la ñu am comme argument, comme arme de défense bu ñu mën a défendre seen bopp, amuñu leneen lu ñu mën a defaat. Sa jàngat par rapport ak sorteem bi da koo def démb, ñu baree bari commencé di ko génneel démbam. Dinañ ñëw sax ci benn vidéo boo xam ne démb la woon, yàgg na.
Ñu visité waat ko, mais sa jàngat bu njëkk ci Badara Gadiaga ak kaddu yi.
Badara Gadiaga dafa am benn haine bu mu dencal Ousmane Sonko, benn haine boo xam ne ci xolam la nekk. Te haine boobu nag du dara lu dul Badara Gadiaga bëgg lu yomb gi mu bëgg lu yomb. Bu nit ñi di liggéey du xëy. Badara Gadiaga, dama lay xamal nag, dama ko xam bu baax ndax ñoo bokkoon parti réew mi.
D'accord.
Xam naa Badara Gadiaga bu baax a baax, xam naa baayam sax, Bàcc Gadiaga mi ko jur. Xam naa Badara bu baax. Donc mu nekk nit koo xam ne nag bu ma ko seetloo si weer yi nii, dafa am benn coxorte gu mu ëmbal Ousmane Sonko. Mas nga gis Badara Gadiaga ak li Ousmane Sonko def ci réew mi yépp, mu apprécier benn bu Ousmane Sonko def ci lu baax? Amut, amut. Madiambal Diagne, li mu waxal Ousmane Sonko, man ku ma ko waxaloon, man ma wax la lu raw li Ousmane Sonko wax Madiambal Diagne. Li Adji Sarr tuumaal Ousmane Sonko, ku ko waxoon moom wala mu wax ko papaam, mu wax ko lu raw li Ousmane Sonko wax Adji Sarr. Mais nag Badara Gadiaga, ñoom Lat Diop ñëw daan topp gars yi di tooyal poosam, ay Tahirou Sarr, robinet yi ñoo tëj. Badara Gadiaga du xëy. Góor la, foo ko fekk bëgg nay takk verre bu rafet, sol mbasin bu rafet, dawal oto, di jënd essence te amul xëy. Donc taaba taaba ngay def di lijjanti ci système bi nga xam ne jeex na. Système bii say ennemi rek la ñu mën a nekk. Badara Gadiaga moo gën a ñeme Yàlla si kaw suuf. Lépp lu mu nekkee woon réew mi ba léegi moom la nekkee TFM, moom la nekkee ci plateau yi, mooy jéem a jaxase diggante Idrissa Seck ak Samba Thioub, jéem a jaxase diggante Idrissa Seck ak responsable réew mi ne foofu yëpp. Comme papaam wëlëre Idrissa Seck la woon, donc comme papaam jege woon na Idrissa Seck, foofu lay nekk rek. Idrissa Seck, Déthié Fall wax na fii, dugg na fii, génn na fii. Moo gën a mën a fen ci parti réew mi, ñu doon militer réew mi. Bàcc nu mu tudd?
Badara Gadiaga.
Badara Gadiaga, papaam sama xarit la, moo tax damay jaawale tur yi. Badara Gadiaga moo dàq fen ci parti réew mi. Ba léegi nag fenam yooyu moom la indi TFM. Heure bu xëyee di fenal Ousmane Sonko, heure bu xëyee di fenal Ousmane Sonko. Mu ne Ousmane Sonko mooy bàyyu saagakat yi. Ousmane Sonko taxaw na mu ne képp kuy saaga man bokkuloo ci man. Dégg nga loolu wala déggloo ko?
Ah, wax na loolu de.
Ousmane Sonko nee na képp kuy saaga bokkuloo ci man. Mas nga dégg Ousmane Sonko saaga? Mas nga dégg Ousmane Sonko mu saaga ci làmmiñam? Musul am. Day fen, li muy wax dara du ci dëgg. Mais nag moom it affaire yee ko jàpp rek, yim dese woon lay jéem a taaba taaba. Régime bi jeex na. Ñoom Lat Diop ñi ko doon xëpp ay koppar ñu ngi ci ay jafe-jafe. Ñoom Farba ñi ko doon dundal ñu ngi ci ay jafe-jafe. Donc coxorte googu fa mu doon lekkee Ousmane tëj robinet bi, léegi coxorte googu nag bu nekkee ci plateau bi moom lay jéem a génne di ko jëmale ci kaw Ousmane Sonko. Mais dana gën a soxor, xolom dana gën a jeex, parce que 2035 lañ jëm. Heure bu xëyee di gis Ousmane di baagante ci réew mi, di dem ak a dikk, xolam di jeex te du ci man dara. Bu moom nag bu rafetloo li Assane Diouf def wala mu rafetlu li Assane Diouf wax, na ko wax. Mu ngi ci télé yi, mu ngi ci rajo yi, na saaga ba xam saaga dafa normal wala normalul.
Waaw, moom nee na saaga normal, mais dafa jàpp ne Ousmane Sonko mënut a dindi saaga ci réew.
Mais li muy wax du dëgg, parce que Ousmane Sonko musul saaga.
Mais dafa jàpp ne njabootam gi ñooy saaga la
Mais kan moo mën a contrôler majorité sénégalais? Kan moo ko mën a contrôler? Nit ku nekk dem marché jënd sa téléphone, li ngay wax di sa responsable, na kenn ku bokk parti réew mi kii parti Pastef génn saaga. Ku ko def ñu jàpp la. Ku saaga nit ak foo manti nekk ñu jàpp la. Mais Badara moo tax yu muy def nii day fen, day fen, day fenal Ousmane Sonko. Bu toogee ñoom Barthélémy Dias la bëgg a piis rek, kaay leen, maa gën a ñeme Ousmane Sonko, maay dal ci ko Ousmane Sonko. Yii muy def ñëpp ay pexe la, ci ay dóor la nekk, day sóob rek. Fen rek la mën. Parti réew mi lii la fa nekkoon. Idrissa Seck ñi tàqalikoog moom ñu baree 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 bari, barke alxuraanul karim, booy bii moo leen tàqalik Idrissa Seck, parce que jege woon na papaam, xaritu Idrissa Seck la. Au lieu mu dem uti base politique, musul gagné benn bureau de vote, musul gagné bi muy politique, musul gagné benn bureau de vote, musul tekki dara ci politique, dara. Jege ni Idrissa Seck fen. Bu Idrissa Seck xëyee ñëw bureau, muy fen suba ba ngoon jot. Donc loolu la nekkee TFM. Boo laajoon waa TFM léegi ñooy la Badara Gadiaga fenal na ma fii wala defal ni ma wala defal na ma la. Noonu la demee, noonu la demee, noonu la demee. Lam nekk woon parti réew mi moom lay nekkee TFM fii. Léegi nag amul kenn ku mu koy sippi.
Ku dul premier ministre bi nga xam ne moo sauvé Sénégal, moo honoré Sénégal, moom la Sénégal yaakaar. Ay pexem du jub quoi, ay pexem du jub. Bee boo mu noppaleeku, mais ay pexem du jub.
D'accord.
Ah.
Damay dem ma seetaan vidéo bi nga xam ne maa ngi leen koy wax sànq, yàgg na. Badara Gadiaga muy wax ci entre Aliou Sall, Macky Sall ak yu ni mel, Aliou Sall ak pétrole bi ak yu ni mel, ba mu jàpp ne Aliou Sall sax dafa àndoon ak ay traître yoo xam ne ñoo bëggoon na nu mu tuddati ci dossier boobu. Donc comme li may wax rek, nett li ci làmmiñu borom. Nañ dem teewluwaat Badara Gadiaga, dellusiwaat ci plateau bi.
Li ñu xam nag mooy ce dossier là, crime économique la. Dossier bi, scandale corruption yi gën a mag ci Afrique la. Ñu pare taxaw pour ni lii dafay leer, parce que tey Alioune Sall ak magam Macky Sall, Yàlla moo leen weer ñu faqastalu. Ndax bu ñuy constater au Sénégal présentement, le grand frère est le président de la République. De manière officieuse, le jeune frère devient le vice-président du Sénégal. Je m'explique. Alioune Sall est le président de l'association des maires du Sénégal, donc il a le pouvoir décentralisé. Alioune Sall est le DG bi nga xam ni moom mooy la CDC, moo ko jiite, la Caisse des dépôts et de consignation, mooy suñu xaalis liquide bu Sénégal, 200 milliards CDC. Mi ngi ci loxo Alioune Sall. Alioune Sall ci mooy actionnaire majoritaire bu Air Sénégal International, maanaam suñu compagnie ñun bi ñu moomal suñu bopp. Alioune Sall mooy décideur presque bi ci gën a mag.
Actionnaire majoritaire nga wax de.
Air Sénégal International, waaw, parce que CDC mooy actionnaire majoritaire, moom mooy représenter CDC foofu. Alioune Sall mooy moom Sahel Aviation. Yaa ngi gis transition li ma lay wax, maanaam le pouvoir central magam moom le pouvoir décentralisé. Maa ngi lay wax ni la banque bi BDK bi nga xamante ni tey Aliou Sall bokk na ci ñi gën a mag ci conseil d'administration bi ñu koy diriger.
BDK.
Alioune Sall moo yoraat la banque publique de l'État, muy xaalis bi, muy Caisse et dépôt de consignation. Aliou Sall moo yoraat presque une banque privée, muy BDK. Aliou Sall moo yor Air Sénégal International, maanaam suñu moomeel, suñu compagnie. Aliou Sall moo créé Sahel Aviation, compagnie boo xam ni ay hélicoptère kese la ñuy jël yoo xam ni pour dem fi ñuy defee pétrole bi la. Comprendre la? Ce même Alioune Sall moom la magam jox ay contrat pour suñu pétrole ak suñu gaz, mu ànd ak ay dealers trafiquants comme Frank Timis, ñuy saax-saaxee suñu gaz ak suñu ay ressources naturelles. Ce même Alioune Sall, maintenant au Sénégal, tout le monde le sait, Alioune nomme des ministres. Il y a des ministres dans ce nouveau gouvernement qui sont nommés par Alioune Sall.
C'est gouvernement bu bees bi ñu nekk nii.
Gouvernement bu bees bi.
Comme ñan par exemple?
Mais je veux pas citer ay tour di leen may ay buzz, mais de Guédiawaye, y a des ministres yu mu nommé, moom mu wax ko fu ne, nit ñi dégg ko. Alioune a lui-même aussi nommé des DG, maanaam des agents yoo xam ni ñi ngi woon CDC. Bon, le cas de la dame là, bugguma tudd tur di leen may buzz. Mais il y a des agents même de la CDC yu Alioune nommé lu DG présentement. Donc Aliou est devenu de manière officieuse le vice-président de la République du Sénégal. Yàlla nag dafa bëgg Sénégal. Sénégal saa yuñ ko transformé, nar ko def royaume, da ngay faqastalu. Loolu moo indi ce dossier là nga xam ni ñun yàgg nañ ci wax, ñun yàgg nañ ci saisir, je veux dire adduna bi yëpp di leen ko xamal. Ñun saisir nañ ci même assemblée.
Ngay gis ne li mu nekkoon démb rek la nekk tey, maanaam day xeex ci li nga xam ne mooy injustice, bëgg a dugal Sénégal ci guuta, ci loolu la nekk. Je crois man ñu bari loolu lañ jàngat ci vidéo yi.
Mais est-ce que Badara Gadiaga dafa constant ci li mu nekkoon nii?
Ah, lii nag moom ni mu daan dalee ci ñee la dalee.
Non, waxuma loolu de, dama ne.
Waaw.
Bi pouvoir bi di jeex, Macky Sall di génn Sénégal, lii la Badara Gadiaga doon wax? Est-ce que lii la doon wax bi pouvoir bi di jeex?
Waaw.
Macky Sall di jël bagaasam di génn réew mi. Est-ce que lii mu doon wax nii ci Aliou Sall, est-ce que lii la Badara Gadiaga doon wax? Nit ñaa ngi fi de, ñun ñëpp a ngi fa woon toog. Est-ce que lii moo nekk ay kàddu Badara Gadiaga? Non. Donc mooy li ma la wax, Badara Gadiaga, ku ko munta jox xaalis dafa lay xas. Fu mu munta amee xaalis, ñooñu duñ ay nit ñu baax. Lii bi mu koy wax, xaj na lu mu gëmoon la di ko défendre, mais bi Aliou Sall commencé di génne nu moo tax métier baax ci nit na quoi.
Métier lu am solo ci nit la pour nga téye sa dignité. Badara Gadiaga mii, boo demoon kër Aliou Sall fa nga koy fekk. Billaahi wal kitaab, boo demoon kër Aliou Sall fa nga koy fekk. Bi pouvoir bi di jeex, boo demoon kër Aliou Sall fa nga koy fekk. Donc bu mënee am xaalis, coow du jib, mais su mënul am xaalis di sànni xeer. Fi mu nekk nii, fekkonte ne pouvoir bi, li gën a sonal Ousmane Sonko nag ak seen Aline moo la ko. Mooy régime bu masaan changé, da ngay gis ñi nekkoon ci régime bee, ku mën a sol beneen mbubb, boo ñëwee ñu accepté la, jox la poste nangam ak nangam. Mais gis nga ñi defoon déclaration ci législative yëpp jàppale président Ousmane Sonko, bi élection bi jeexee ñu am majorité assemblée. Déggoo kenn ko am poste, ñëpp dañoo dem toog. Parce que li gën a métti mooy Sénégal xam nañ ne fi ni nii, maanaam naxe ba dugg ci pouvoir wala dajale ay nit coowandoo musóor ay jigéen nangam nangam, coow bu dugg ci pouvoir, loolu jeex na, jeex na Sénégal. Donc Badara Gadiaga nag ci yooyu la nekk, saaga Ousmane Sonko, xam nga, jéem a acharné wu ci kawam, wax fii nangam ak nangam, dugg na fii, génn fii, am yi may amul bopp amul genn. Ku ko mënul jox xaalis daf lay xas.
Est-ce que du loolu ngeen jàpp rek? Parce que moom dafa nekk nag di défendre.
Non, nee naa la man xam naa Badara Gadiaga yow tamit.
Défendre ci Assane Diouf wala ñenn ñuy jàpp ne nguur gi fi nekk dañ leen a bëgg a noppiloo.
Non, nguur gi noppilewul kenn. Assane Diouf moom, képp ku jàpp ne li mu def baax na, def ko rek. Loolu mooy atte bi gën a yomb. Ku jàpp ne Assane Diouf li mu def nii dafa ko war a def, wala Assane Diouf li mu wax ni war na ko wax. Wax ko, boo ko waxee di yow di nga xam ndax lii Assane Diouf wax lu waxu la ak lu waxuwul la, c'est très simple. Mais dama lay xamal Badara Gadiaga moom naa féq la, fenkat la. Non, noonu la demee nag de.
Ah, nit
Wala damaa woor, dama woor de.
Nit kenn du ko wax yéen.
Non, dama woor. Naa fekk la, fenkat la, dafa bañ Ousmane Sonko. Mbañeel gi mu bañ Ousmane Sonko nag, bu toogee ci plateau télé yi moom lay génne ci xolam, te bañewu ko dara lu dul sàcc jeex na ci réew mi, maye xaalis jeex na ci réew mi. Ku bëgg xaalis da ngay liggéey te nanguwute liggéey. Lii mooy problème mu Badara Gadiaga.
D'accord. Dans tous les cas, maa ngi leen fàttali yéen a ngi ci Weddi Gis, ñu koy amal samedi bu jot. Koor gi tey ma profité ci ngir ñu xaw a pousse tuuti heure bi, ah ngeen ànd ak ñun di waajal ndogu yi. Xam naa ñi sant Njaay jóobee ni ñu ngi teg tàndarma yeeg yooyu di placé, di dégluwaale seen teraanga wala boog di seetaanaale seen teraanga ak Serigne Lo, le grand patriote. Dañuy dem ñu seetaan démb, bu fekkee vidéo bi baax na. Muy vidéo Dame Mbodj ak Aliou kii, le journaliste là, journaliste bi Aliou, damay fàtte tur bi mais dina ñëw sama bopp bi.
Aliou Sow.
Aliou Sow, merci beaucoup. Aliou Sow ak Dame Mbodj, démb seen werante bi metti woon na trop ci plateau Salon d'honneur bu Walf TV. Déglu leen li ko Dame Mbodj di wax ak li Alioune di wax, ñoom ñaar seen jokkalante bi foofule laa bëgg ngeen teewlu ko. Bu dee vidéo bi baax na seen ñu dem teewlu ko ñëwaat.
Faalewu ma Macky Sall, faalewu ma Ousmane Sonko, faalewu ma Diomaye Faye, à part respect bi ma ko jox ci en tant que président de la République. Faalewu ma keneen ci xam kan laa faale man. Nitu dëgg, nit buy wax dëgg, man kooku laa faale. Ñi ngeen di wax ni yëpp, man kontewu ma leen, dundaluñ ma, dama leen faalewul. Ki may téye man di ma sensibiliser.